Ok, waaw góore waay, bàyyi Iran. Waaw góor, waaw góor waay, waaw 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 waaw. Barke yowmal xiyam Iran de, barke yowmal xiyam, boo bëggee dégg-dëgg, ku ko yab rek da nga koo fekk muy nelaw. Barke yowmal. Allo Trump, naa la ki war a bàyyi Trump, am nga jàmm? Waaw, sant, ñun ñu ngi ci joor gi, am fine kay. Waaw kay, cool kay, cool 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 kay. Ba ma naka Amérique doo defagun ko doom, yow dangay laaj rek. Non, man sama yoon nekku ci. Waaw, suñu yoon nekku ci. Waaw, ñun suñu yoon nekku ci. Yaa ko sombi, c'est toi qui as préparé le rouille, n'est-ce pas? Donc il faut les boire. Waaw, yaa ko sombi naan ko. Non, ñun mënuñ ci dara. Non, wuy ma, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xoolal loolu, intelligence artificielle la moo ko monté, waxul dara. Ñun suñu yoon nekku ci. Non, Bassirou Diomaye waxul dara, dara la waxul, bindul, tweetewul, messageul, deful discours. Non, waxul dara. Waaw, loolu intelligence artificielle la, loolu nit ñee ko def rek pour boolañ ci coow li. Ñun suñu yoon nekku ci coow li. Waa kay, waaw, voilà, noonu la demee. Non, suñu yoon nekku ci, suñu yoon. Iran na la noq ma nga xam ne suñu yoon nekku ci. Da nga yaakaar ne boo fexee faat buur bi yow dina yow, da nga yaakaar boo reyee bàyyi xumay dina noy. Jee dul nga say sër nag laay ah ba bàyyil ban pare ci Israël di nga xam ne lépp dëgg la yow. Léegi moom kay nag gi moom missile yi da koo dencoon, waa da koo dencoon Trump. Ah non, oui, ma temps laa amul, damaa jàpp. Voilà, c'est toi qui as préparé le sombi, il faut le boire. Voilà, ab sombi boo ko toggee balaa kenn naan da ngay noq naan ba nopp. Waaw, ñun non, ñun ñu ngi ci ginnaaw Iran. Ah kay, non, ñun ñu ngi ci ginnaaw Iran nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun ñu ngi ci ginnaaw Iran. Waaw, jërëjëf, fexeel noo ko gérer. Non, ñun fii bu fi kenn, non, ñun dan wuy ma, Sénégal daa fees, espace insuffisant bay Trump. Fii boo ñëwee fooy dal, fii fees na. Yaa voilà, gérer ko. Waaw, yal na Yàlla def jàmm rek, yal na Yàlla dimbali rek, teg la joonu jàmm. Waaw, Yàlla baax na. Ah kay, waaw, ab sombi moom boo ko ab guerre boo ko sombee kenn xamul fu muy yem. Yal na jàmm yàgg. Ab guerre ci boppam la kenn xamul boo ko som. Trump ay woote, Trump ay woote, nee naa day nappe, nee na mu ngi naan ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax. Ma ne kooku dara bindul, tweetewul, messageul. Mu ne ma li ma gis TikTok mu naan il faut cesser la guerre immédiatement. Ma ne ko loolu intelligence artificielle la, waxul dara, ñun suñu yoon nekk. Voilà, ba tax na Iran, encore une fois, félicitations à tous les Irans et les Iraniens. Encore une fois, vive Islam, vive Islam, vive Islam ci fair play, vive Islam. Donald Trump, maanaam lii lépp xam ngeen lu ko sabab. Pas question que ni bay Trump daa bëgg a xeex ak Iran. Gis nga boo Iran gépp daa bu Iran gépp jógoon doon ay juge, ay astafurlah, ay juif. Ma ne bu Iran gépp jógoon doon ay juif, maanaam Donald Trump bàyyi, maanaam Donald Trump yaxut la, yaxut la wala yaxut la ñuy wax de, yéefar, maanaam yéefar plus quoi, xam nga koy waxee yaxut la. Waaw, Donald Trump yéefar plus la. Ba tax na problème am du Iran, problème am du Iran de. Xam ngeen problème am lan la? Moo tax dégg naa yenn gars yi di wax di naay salak naan voilà, est-ce que duñ xeeb daay ba mujj lakk. Ñun ñaanal leen ñu jàmm, ñun ñaanal leen ñu jàmm. Man xeetu missile yi may noq gis ci àll bi daa xaj ci réew mi. Fan lay daanu ci réew mi? Fan lay daanu? Fan lay daanu? Missile yi ma gis, missile yi ma gis, missile yi ma gis, ngeen naan mbaa doon xeeb daay mu ñëw lakkuñ Sénégal. Du ngeen wax jàmm. Yow Iran fi mu ne nii missile bi mu dencoon, defaroon lu yàgg, denc ko, moom la génne fi mu ne nii. Mooy foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex. Missile boobu la Iran génne fan yi, mi ngi bëgg a rey Israël. Bépp immeuble boo xamante ne immeuble boo xam ne yéen yaakaaroon ngeen ni maanaam taarub Israël instant bi nii, Iran def na ko dóom. Maanaam man damay waa xanaa Israël doo nga amee musulman. Yow damay laaj rek, gars yi musulman gi dañ ko sangoo rek, waaye bu bombe yi déclenché nga xam ne jullit yombul de. Ah déet, maa xam ñu ne daf ba wax na waxati na nag. Ma ni gars yi jullit geeg musulman gi dañ koo sangoo rek, mais barke yow mal xiyam diwoowuñ ko. Dañ koo diwoo rek, astafurlaa, da ngeen koo diwoo, sangoowu leen ko.
Barke yow mal xiyam, adduna bi comme Iran dong mooy pays islam, lu leen dal xeex islam moo leen ko yóbbee. Ah, yow ma laa taf li ko xaw ma nu koy waxee ku corrigé yaa xam. Maanaam yow mal xiyam bu ñu demee ba Yàlla war a atte, gars yi taxaw, sàppe yi taxaw, ñu war a dem àjjana, dañuy xaar waa Iran dugg ba pare. Bu waa Iran duggee ba mu des, man wax naa fa laay mujj, damay miite ji rek doone iranien. Adduna bi comme Iran dong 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 ñoom ñooy pays musulman. Mais dans quelle raison? Xam ngeen ne ñun ñëpp bu ñu mànkoo woon doon benn, waaye lool it, lool it, lool it, wax dëgg Yàlla lëfa ngi ci daal. Man missile yi ma gis, foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex. Missile buy topp, maanaam missile boo xam ni dalay topp ba ci biir néeg, nga dugg ci biir néeg bi mu dugg naan la nii, nga tëb fenêtre, missile bi topp la, nga dugg ci wanagu, missile bi topp la, ba minute di jot rek mun la demal ray la jot na. Moo am daal missile yi ba tax Sénégal mi ngi ciy defara loolu lakk bañ a dugub mënuñu ko fëriñ rek ngeen da coono. Moo tax yéen yaru leen, noppi, uskut ila sabura, noppi leen. Waaw, ñun daal boo bëggee dégg-dégg nan nekk nan supporter Iran rek, nan mel ni ku nekk ci nawetaan. Barke yow mal xiyaam, dëgg neexul du romb ay nopp. Adduna bi fi mu ne nii da ngaa yaa man da man bokk même Arabie Saoudite. Man gis nga lëfa nga ci adduna bi yow. Est-ce que xam nga ne Arabie Saoudite nga xamante ne ñun moom képp la ñu yaakaar, ku dund ba dee te dee moom Màkkatal mu karama, da ngay yaakaar ne yow sa dund gi daanaka zéro la. Arabie Saoudite moment bi ñu toll seen buur ba, est-ce que xam nga ni allié nu mu tuddati la Donald Trump doomu def na Donald Trump la def doomu nday. Loolu nga xam ne jàmm la, loolu jàmm la. Axri jamaa la ñu ne mujjug jamono, waaye islam du fay ba ilaa yawmi diin, du fay de, islam du fay. Barke alquranul karim, islam maanaam mbiri Yàlla la, mbiri Yàlla la. Ku nekk ci yëfi Yàlla, Yàlla suñu borom teg la loxo. Kon lan la ñuy ragal? Lan la ñuy ragal? Lan la ñuy ragal? Maanaam Iran ay surprise yu bari dafa am. Maanaam gis nga àdduna, gars yi, àdduna bi liggéey leen na ku nekk liggéey sam réew. Waaye Sénégal 8 heures la ñuy xëy toq dugub ji, daan koy nu koy tuddatee, sebeti ko, wal ko. 14 heures ñu dem ca machine ba mu wal ko, ñu ñëw togg beñe. Sénégal daal beñe toog leen foofu léegi gaz manqué comme ngeen togg rek. Sénégal daal matériel yi guerre gémmiñ la ci am. Ma ne ko ci ni ma doon naan waa ji yow matériel yi tux ay tuñ nga ci yor, waaye Sénégal matériel yi guerre gémmiñ la ci yor, wax ak lekk. Yal na leen Yàlla yërëm. Noppi leen. Plateau télévision yi maa ngi koy gis, ku ne naan voilà guerre bi ndax duñ ci wax parce que nag ah lu si ah fan lay daanu ci réew mi. Damay laaj rek yow, marché Sandaga gii, marché Sandaga gii, parfois bu incendie amee, jékki-jékki benn boy bu yor almetam di foo ba taal marché bi, pour sapeur pompier fay ko, ça peut prendre 2 heures de temps ou 4 heures. Lee ay missile la. Missile bi ci gën a doonu xaj nag mooy foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex. Xeex seen yoon nekku ci. Non, on se dit la vérité nag. Ñun ay lacrymogène sax fi mu ne nii dañ koo manqué. Dégg bàyyi ma rek ma fu mu toll, yow ñaata nga ci dese? Damay laaj rek.
God have mercy upon us.
Waaw, damay laaj rek, ay laaj la, parce que tem soldat yi génn fii naa wala booy bi dañoo offensé. Man offensé wu ma kenn. Ñaata lacrymogène lan dese? Ñaata lacrymogène lan? Damay laaj rek. Moment bi ñu toll fépp foo xam ne base Sénégal mbaa amul base américain, yow damay laaj rek. Waa kay moo tax Ousmane Sonko borom bopp la bam ne français yi jël leen seen i bagage te génn réew mi. Maa ngi doo xam rendement yi ak récompense yi, ndax tuuti ci kanam France sax dina pup am ci brut. Te Iran moom problème am mooy moom bu la xasee song fépp fu sa base nekk ci réew mi. Sànq laa ne madame sama télé bi ne ci biir néeg bi marque français la na génn. Aga day leer rek fi mu ne nii écran plat yi ngeen yor ay marque américain ak français, ku fi sañse sol fi yére yoo xam ne yére américain la, bu heure bu la bombe éclaté rek bul wax yaa ko teg sa bopp. Ndax missile kat ils sont très intelligents, dañoo yeewu. Maanaam moom drapeau américain daal lay bañ a gis. Man waa Iran tamit mbir a ngi ci ñoom de. Ma ni Iran ñii mbir a ngi ci ñoom. Kontaan naa ci yéen de Iran, kontaan naa ci yéen. Bientôt dinaa doon iranien ci fair play. Waaw, islam nag moom.
Day dox kontaan continuer islam bogo jolle. Yow président boo xam ne ñeme nga guerre te yow allahu akbar sax ñeme woo ko. Trump jotaay bu mu toog boo nee allahu akbar mën naa yàq tubéy ba pare di woote guerre. Maanaam moom États-Unis dafa jëloon boppam teg ko foo xamante ni yaakaar na ni ilaa yow mi diini du am ku ko diir mbagg ci àdduna, ci côté technologie, ci côté way xarale yu yees yi moment yu ñu toll. Nee naa la xale yi màgg nañu, ñiy nelaw nag moom kenn mënu leen a yee. Ku ci mel ne ay Sénégal, ay Gambie, ay Mali, Afrique daal, Afrique ñoom ñu ngi ci 4 heures du matin. Xam nga lu ñu xam TikTok bu xëri génnee wax ñu ne wala dof bi wax na te je suis un scientifique raté, moi je suis très expérimenté parce que yow wal xiyam pour bopp bi nii kopp nekku ci dee leer na. Voilà, léegi classement bu yàgg bi rek ah 4-4-2 jig nañu maanaam noppi. Voilà, Baye Bachirou uskut ila sabura. Leer na. Voilà, yal na Yàlla def jàmm. Waaye États-Unis d'Amérique li mu bëgg mënta ne maanaam man maa nekk ci àdduna bi par force, man damaa war a yilif àdduna bi. Dans quelle raison? Ñun dun ay kaana. Bombe atomique man maa ko war a defar. Bombe intelligent bi ñu naan foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex. Moom nee na moom donc moo ko war a defar, keneen waru koo defar. Waa lii du tooñ nag, lii du tooñ. Iran fi mu ne nii mën naa ni bokk na ci pays gën a puissant moment bi ñu toll ci wàllum xeex. Waaw, parce que ñun bu nekkee moo tax ñoom dañuy gën a développé, parce que amul tax dañuy gën a développé. Maanaam ñoom ay buur lañ yor. Gis nga boo xasee falu jeex na, maanaam boo jógee sa pouvoir da ngaa faatu wala nga dee. Astafurlah, faatu mooy dee di ma ne da ngaa faatu. Bu dee Sénégal nag 5 ans yu ne campagne moo tax duñ avancé, développement du am. Moo tax man comme sama maam ma xool sama maam nu mu sant sax Fall Amar Fall Seer Njaay Biram Jëbe ca Ngaay góor dëgg bàyyi lalla Fall. Léegi maa ngi xool nu ma doonee buuru dëkk bi. Man surtout Cheikh Ibra laa birit, surtout Cheikh Ibra Fall laa. Léegi man na maa doon buuru réew mi. Ah, Sénégal dañoo luppee suñu indépendance lañ luppee. Mais réew mi parce que yow man xam dañ ko waroon a jël rek féetale ko waa Mbàkke Mbàkke yi wala ñi sant Si wala ñi sant Fall, maanaam ñu gérer réew mi daal, maanaam ñu yor pouvoir yi. Bu ko defee ñun dinañ am temps liggéey. Mais est-ce que xam nga ni Sénégal amul temps liggéey? Bu ma waxee nag ñu ne daf ba waxati na. Mais boo xoolee Iraniens yi seen développement bi ni mu gaawee, parce que dañoo am temps liggéey. Campagne yi ñu politique ñu ngi ci lan heure bu ñu xëyee yokk seeni xam-xam. Buur la ñu am. Voilà, il n'est pas élu, il est nommé. Waaw, bu jógee ci pouvoir bi rek daa faatu. Waaw, moo tax ñoom dañuy développer parce que campagne yu sénégalais liggéey 20 ans yàq ko ci campagne, jël réew ma ba pare bëgg koo defar. Léegi je vous demande la question là, vraiment dof bi waxati na nag, mais laaj naa leen question boobu quoi. Maanaam man ma bëgg am réew, dama ne scientifiquement, parce que je suis un expert très expérimenté, corrigé yaa xam ci fair play. Maanaam ma doon koo xam ni damaa bëgg réew mi Sénégal, maanaam dem ci banque mu lebal ma 400 millions. 400 millions yooyu ma dem inscrire, ñu ne ma tu es validé, ma song samay campagne, loué samay oto. Exemple, def naa ci élection yi wala campagne yi 400 millions, ñu def ma tey président. Waaw, bala maa liggéey fenn du ma lijjanti 400 millions yi delloo ko banque ba pare. Damay laaj rek, donc je suis presque fou nag, mën naa ne kon guerre bi ñun suñ ngañ ci guerre, waaye nag nous soutenirons Iran ci fair play. Encore une fois, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nous sommes des musulmans et fiers. Waaw, Yàlla def na nag yoruñu ay bomb ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, Iran côté boobu ñu ngi leen ciy jéggalu. Ñu nit bëggoon nañ leen di dimbal trop nag, waaye ñun amuñuy bomb. Ñun beñe beñe rek lañ xam, beñe matérielu guerre daal gémmiñ lañ ci yor, wax lekk, wax lekk, wax lekk. Voilà, kon kontaan naa bu baax a baax a baax ci Iran. Nii nga may defar Israël neex na, des na nag, parce que nag man fekk ay nit a ngi yeewoo Israël rek sama xol bi daal day du neex daal. Man guerre bi bala moo neex asamaan seet ñu ne Israël est foutu. Bu ko defee nag ma mën a jëli feeraay.
Nga dañuy waxtaan rek. Xam nga ne guerre bii nii, ah, Iran nañ yokk leen missile yi. Foo dugg ma dugg, foo dugg foofaa neex. Génne leen missile yooyu, maanaam ñu ranger Israël. Je suis un transporteur de ferraille. Ah, la charge élevée. Jox naa leen dig daje ba ëllëg, incha Allah. Jërëjëf.